Zikra TV.
الذكرى تنفع المؤمنين.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Seydi Mor Ndiaye ci laajam bu am solo boobu aju ci tariqa bi. Mu ne waa ji dafa jàpp tariqa bi di ko zikkar, mu dem ba ab diir nag mu sàggan ci daanaka lu mat at boo xam ne zikkaratul tariqa bi, dem ba ci yàgg xelam yedd ko mu delsiwaat. Muy laajte nag ndax dana ko doy mu def li ñuy tuddee yeeslu rek pour fay borom yooyu, wa ilaa day laaj mu jàppaat tariqa bi jàpp gu bees, mel ni ku ci door a dugg. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyi al azim. Seydi Mor Ndiaye moom mooy àtte boppam, bàyyi gim ko bàyyi oon ban façon bàyyi la. Su fekkee daf ko bàyyi oon rek ndax tayalee ko, ndax sàggan, waaye du bàyyi dogu ci xolom bi ne bàyyi na tariqa bi, maanaam li ñuy wax tarkan kulliyan, bàyyi goo xam ne dafa fas ci xolom ne lii bàyyi na ko dootul ko defati, jàpp ne waru ko. Bu dee xeetu bàyyi googu la, wal iyaazu billah, moom dafa bokk ci liy dog nit ci tariqa bi définitivement. Sax Sidi Ahmad Tijaani wax na ci Jawaahirul Maani ne yonent nee na ko loolu ku ko def bu ko tuubul ba faatu dina xala ko. Yal na Yàlla musul ñu ci loolu. Su fekkee bàyyi ga nag bàyyi sàggan la woon rek, waaye mu ngi amoon pas-pasab nekk ci tariqa bi ba tey, boobaa loolu mu amee ci ay bor yépp lañ koy digal mu fay ko, maanaam dogul ci tariqa bi, kon mu ngi ci biir tariqa bi, donte sàggan na nag lool. Moo tax dañ naan ko no góorgóorlu ba lim amee woon ci bor nu mën di toll, buy at ak buy ñaari at ak, mu góorgóorlu di ko fay di ko fay ba muy mate incha allahu taala. Su fekkente ne nag moom bàyyi gi bàyyi ak kulliyan la, mooy dogu ci bàyyi tariqa bi, moom mat na atam, benn fan la am, ñaari fan la, nekkatul di tijaan. Kon bu ko xelam yeddee wala Yàlla dimbale ko ba mu dellusiwaat, dafay demaat jàppaat tariqa bi jàpp gu yees, kam ki ciy door a dugg dem ñu sa ko li nga xam ne moo di charte yi, mu nangu ko, joxaat ko ko jox gu yees. Kon daal ki toog diir bu yàgg wir dëggut, nañ seet ba xam tayal moo ko ko tax a def. Bu dee loolu la, ñu fayloo ko ko, moo xam daa demaat ci nit ne ko yeesalal ma, wala dafa toog rek fay ko, waaye fokk daal fay ko lu koy war la. Boobaa nag dem gi muy dem ci nit naan ko yeesalal ma ci muqaddam duwut yees lu gu war. Amma bu dee bàyyi ga nag dafa fas ci xolam ne bàyyi na ko définitivement, kooku dafa dog. Kon nag bu ko Yàlla dimbalee ba mu wàññeekuwaat, fokk da koy jàppaat jàpp gu bees. Bu ko jàppaatee jàpp gu bees nag, kenn du ko fayloo la nga xam ne moo doon diir ba mu ñàkk wirde, ndax diir ba bokkutoon ci tariqa bi. Dafa mel ni rek julli. Wa shukran.